Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wala. Mbokk yu baaxu déglu ci waxtu yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, leen siyaar, leen balu àq, leen bal àq. Mu mel ni suñu jataay bi jàll déggoon nañ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy Xalimatu Saxdiya, dem na ba am ak wóoladiku ci li koy dikkal te xamul lu mu doon, mu ne nañ ko delloo yaayam. Waaye déggal nañu itam bañ ne nañ jaari ca njabar ba, te ñu dem njabar bi ne leen daal ñaari njabar la sax, benn bi xamal leen daal kii daal dara jàpp ko lu may dafa amee nubuwa. Beneen njabar bi itam ne leen kii ak njinne moo ko dugg, seytaane moo ko solu. Loolu waxi jabar la. Léegi nag mujj na ak ni yonente bi alayhi salaatu salaam mel ni kuréer, gisatuñ ko ab diir, ñu gis ko nag léegi ba delloo ko yaay ji. Kon yonente bi ma nga fa yaayam, fekk na moom baayam faatu na, gisut baayam ndax laata moo juddu la baayam faatu. Loolu kon da nga ci déggee rek ne képp koo xam ne ñàkk nga waajur mën ngaa daytaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lu metti metti moom gisut baayam moom. Kon yonente bi mi ngi ci yaayam. Bunt bi ñu tàmbalee tey mooy fi wafaati ummihi Amina bintu Wahbin wa xadaanati Ummu Ayman la. Waaye nag xam nga ne yonente bi tuuti la nekk ak yaayam, bi mu ñibbisee yaay ji daal di faatu. Kon beneen coono ñëwati la dikkalati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba kat nee na 4 at la am jàpp 5. Nu mu demee mooy boroom xam-xam yu bari nettali nañ, ku mel ni Ibnu Saad nettali na, waaye ku mel ni Ibnu Ishaq nettali na, waaye Ibnu Saad ne jële nañ ci Abbas, Seydina Abbas, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaayam la àndaloon. Bi mu ñibbisee ba léegi nag ay nijaayam, maanaam moo waxee nijaayam mooy nijaayi yaayam, kon ay maamam daal dañu ko gisagut. Mu ne na leen fa yóbbu ñu nuyu ko, mu nuyu yi leen. Léegi ci biir nuyoo boobu nag yonent bi mi ngi ci 4 at jàpp 5, ñenn ñi ne 5 at jàpp 6, lu ci mën a doon rek du mag daal. Mu génn nag jëm ci nijaayam yooyu ci Bani Xadd yi, bi nga ànd ak ku ñu wax Ummul Ayman. Ummul Ayman Baraka mi nee naa nañ ko bàyyi xel, ku jàmbaare la ci yonent bi. Bi nga xamee ne dem nañ ba Yàlla dogal ñu àgg foofa, fekk nag giléem gi ñoom ñett ñoo ci ne, Ummul Ayman ak yaay yonent bi muy soxna Aminatu ak yonent bi ci boppam. Ñu wàcc fu ñuy wax Daaru Naabixa. Foofa wax nañ ne toog nañ fa weer, ndax li tax mooy yaay yonent bi moom dafa tawat. Nee nañu toog fa weer, Yàlla dogal ci jamono jooju mu mujj faatu, moom soxna Amina di yaay yonent bi. Kon ku yonent bi dese kon Ummu Ayman Baraka, ndax ñoom ñaar ñoo àndoon ci giléem gi. Loolu sax li la koy xamal, wax nañ ne yonent bi daana wax ba mu yàgg muy fàttaliku di wax naa fii de utum bii de mas ci bannoo addi yi fanaa fi ba tàyyi, yonent bi moo ko daa wax. Di wax naa yooyu gone yi defar muy naaw sax, noonu léegi ñu ne avion wala yooyu. Kon daal li mu bëgg a wax rek mooy sama ngoone am na lu ma fi paase fii, donte nga xam ne bëriwut, mat na weer. Mu ne fii sax laa wàccen maag sama yaay, fii sax la sama yaay génne àdduna. Ndeysaan mu di ko fàttaliku. Moo tax mu daa teen bii sax de maa ngi fàttaliku ay jamono lu ci xewoon, nga xam ne fàttaliku gone rek bi yonent bi nekkee mag di ko fàttaliku. Fekk na nag bi nga xamee ne tawat ji sonal na ko, dañ ne nañ ko delloo biir Màkka, waral ko ci giléem gi, mu ànd ak yonent bi ak ki mu àndaloon muy Ayman Baraka. Bi ñu àggee génn foofu tuuti rek ci fi ñu wax Abwa, mu daal di noppalu. Moom Aminatu bintu Wahbin, ñu denc ko foofee. Ayman daal di woote ñu daal koy rob foofee, ndax booba ñu ko mën a rob nekku fa, ndax yonent bi la àndal ak genn jigéen. Ñu daal koy rob. Loolu tax yaay yonent bi robuñu ko biir Màkka, ca peggu Màkka lañ ko rob, ndax da doon ñibbisi ba toll foofu. Léegi kon yonent bi ku koy war a yor fi mu ne Ayman yor ko, féetewoo ko, ndax baayam faatu na laata moo juddu, yaayam faatu na te mi ngi ci at yu néew. Bu sàgganul rek tumuranke mën na koo dikkal. Abu Nuaymu jële na ci Muhammad Ibnu Omar al Aslamiyu, mu jële ci ay sëriñam, moom itam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasaada fa xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa nasara ilayya. Nee na damaa dox ba mu yàgg ab yahut xool ma, di ma xool xool bu doy waar. Nee na ci fii la amee woon nag, ne ma waaw yow noo tudd? Ma ne ko man de Ahmad laa tudd. Mu ne ma yow ndax man nga maa may ma am lu ma xool tuuti sa mbagg mi, daa am lu ma soxlaa xool rek. Nee na bi mu ko waxee loolu yonente mi ci baaxam ak laabireem ne ko man mbagg? Mu ne ko sa mbaggum ndijoor mi daa am tuuti lu may soxlaa xool rek. Mu ne ko ñëwal xool. Mu daal di wang mbagg mi nii, waajooju daal di xool. Bi mu xoolee mbaggum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ca ginnaaw ga, nee na bi mu demee maa ngi dégg moom muy wax naa haza nabiyu hazihi l umma, kii de mooy yonent bi nag, kii de ab yonent la. Nee na bi mu waxee loolu ma ngay wax di dem. Nee na ma daa dikk daa di koy xibaar sama bokk yi ne leen man de am na ku ma kar ba def ak man nii, xool ma wax ma lii. Ñu ne ma daal loolu wóorut, loolu wóorut, bu ëllëgee loolu bu mu amati, ndax ñoom seeni xam-xam am na lu mu leen di wax. Ummu Ayman nag moom jamono yi nga xam ne yor na yonent bi rek pour mu demaat biir Màkka, diggante boobu ñaar nit daan nañ koy dikkal kar ko, ñaari yahud jóge biir Madina. Ñu ne ko léegi dañoo soxla nga génneel ñu doom ji nga àndal, nga libéré ñu ko, maanaam Ahmed mi nga àndal nga libéré ñu ko, daa am lu ñu soxla ci moom. Léegi nee na mun leen Ahmed de mi ngi nii, waaye nag mënuma leen koo jox ngeen yóbbu. Nee na biggee, nee na ñoom ñaar ñu daal dem daal koy àkk, boobu xale bu ndaw la, toll ci 4 at 5. Ñaar ñooñu jóge woon Madina, boobu tuddugul Madina, Yasrib la tudd, dikk daal koy àkk daal di koy fóon. Kenn ki wax moroom ji ne ko waaw kii du yonent bi ñu wax? Mu ne ko màndarga yi kay wane ne ko kii mooma. Mu ne ko nag man de gis naa ci sama xam-xami bopp ne kii bu yeexee dañ koy rey. Mu ne ko man mit loolu gis naa ko. Nee na ñi ngi dégg loolu lépp. Nee na Ummu Ayman nee na ma daal di jëlaat sama doom ndànk, daal di béberu gaaw dugg biir Màkka réerantal. Abu Nuxaymu nee na jël nañ ci Ummu Sammaa bintu Abi Ruhm, mu jëlee ci yaayam mu wax ne bis bi yonente bi yaayam di faatu, nee na yaay yonente bi bis bi muy faatu yonente bi daane ci wet gi, ñeewante ko lool, xale bu ndaw yaayam war a faatu mu ñeewante ko, xëy na bu doon léegi ñu ne xol bi jeex na ci. Nee na mu xool bët yi, xool bëti yaayam, seen bët yi ñeent, waaye yaayam boobu itam tawat ji sonal na ko ba ñeewante na doomam daal, te xam na ne mi ngi wane ginnaaw àdduna, bàyyi yóbbu bàyyi fi doomam. Ca la yaayam xoole kanam yonente bi daan ne ko, kon soxna Amina yaay yonente bi ku mënoon a way la woon, daan ne ko baaraka fiiki llaahu min xulaami yabna lasi min xawmatil ximaami najaa bi awni lmaliki lminxaami fuaadi xadaata darbi bissihaami bimaatin min iblin sawaami in saxa ma absartu fi manaami fa anta mabcuusun ila al anaami min cindi sil jalaali wal ikraami tubxasu fi lcilli wa fi lxaraami tubxasu fi ltaxqiiqi wal islaami diinu abika albarri ibrahima tubxasu biltaxfiifi wal islaami alaa tuwaaliha mahal aqwaami Wallahi anhaaka anil asnaami. Mi ngi yërëm doomam ndax day faatu te ñeewante na Muhammad ak niñ ko doon tëkkoo. Mu koy wax ne ko: ah, sama doom, Yàlla na la Yàlla at wattu, Yàlla na la Yàlla barkeel, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na nga mucc ci pexe yi, pexe yi kuy xëy ak kuy gont, Yàlla na Yàlla musal ci fett yi, waaye Yàlla na Yàlla musal ci wax ju bari ji. Sama doom, bu fekkonte woon ne joxe 100 giléem yu suur te nga mucc sama ginnaaw dey jaral na ma fu ma ko mën a wuti bala maa faatu ma joxe 100 giléem te nga mucc, kenn bañ laa musal. Sama doom, maa ngi lay xamal ne ñi la bëgg a rey bari na, te man mii di sa yaay maa ngi lay wan ginnaaw. Sama doom, yow de yaay ki nga xam ne dañ laa yónni ci mbindeef yépp. Sama doom, yow de yaay ki nga xam ne dañ laa yónni ci arab yi ak ci kurul arab. Sama doom, yow de yaay ki nga xam ne yaa indi lislaam te mooy li dëggu. Ah, sa diine nag na nga ci jàpp, mooy sa diine baay Ibrahima, diine ji nga xam ne kenn du ko woyefal. Sama doom, képp ku mën a ànd ak yow ëllëg na ànd ak yow ci diine joojee. Yàlla na la Yàlla aar te musal la ci xërëm yi. Kon lii mooy lettre bi nga xam ne wala kàddu yi nga xam ne soxna Aminatu mi ngi koy dénk doom ji, ndax moom yaay yonent bi day war a faatu. Bi mu waxee loolu ba pare, yonent baa ngi ci wet gi jàpp ci loxo bi, yaay ji téye ko, tëdd ci lalu faatoom rek. Ba mu yàgg yaayam ne ko: kullu hayyin mayit wa kullu jadidin baal wa kullu kabirin yafna wa ana mayitatun wa zikri baaxin wa xad taraktu xayran wa waladtu tuhran suma maatat. Nee na yaayam daal di jàpp ci loxoom ne ko: Muhammad, képp kuy dund dey da nga faatu, lépp lu bees dana ràpp, lépp lu ndaw dana màggat, lépp lu màgg dana màggat dana jeex. Man nag maa ngi nii di faatu, waaye ma faatoo itam bàyyi naa fi loo xam ne mooy ngën gi doom, mooy ki Yàlla laabal te mooy yow. Nee dafa wax jooju rek ruuga daal di aj, mu daal di faatu moom yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono jooju nag ñu dégg jinne yi di wax ñoom itam seen wàll. Am jinne ju ne: nabkil fataatal barratal amina saatal jamaali xifati rasija sawjata Abdullahi wal xariba wal xarina Ummu nabiyillahi si sakina wa saaxibil minbari bil madina saara dada xufratiha rahina law fuudiyat la fuuditu samina walil manaaya safratum saniya. Maanaam wax wax ju baree bare ñoom jinne yi ñoom itam di ndokkeel soxna Aminatu ci faatu gi mu faatu, di ko wax rek ne ko bu fekkante bakkan duñ mën a jot de ko daal ñi ngi jooy xale bu jigéen. Yaa yonent bi nag fàttali ne yaayam itam bi muy faatu du mag nag, waaw, loolu itam ñu bàyyi waale ko xel. Mu xamal ko ne ko daal ñi ngi jooy xale bu jigéen bu set ci njaam, maamam yépp di ay gor, borom taar ba ko bari lu muy jomb, ka nga xam ne xamuti caaxaan, ka nga xam ne mooy soxna si Abdullahi sa teel a dem, waaye ka nga xam ne mooy àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom dal ga. Waaye ñi ngi jooy yaay ki nga xam ne bu ëllëgee mooy moom minbar ba ca Madina. Kon jinne yi mel na ni suñu borom xamaloon na leen yonent bi li muy doon doon gone dana mas a dem ba àgg Madina ba moom ko, mooy saahibul minbari bil Madina. Ñu ne ko day bu fekkonte woon ne mën nañoo jotoo bakkan day yow dañ lay jotoo rek, bu fekkante ne lu ñu aar mu aaru itam ñun dañ lay aar, ginnaaw sa yaay dem na ñun ñoo lay aar. Kon yow mi jàngat histoire fii dangay gis ne problème am na. Problème bi mooy yonent bi ki ko yoroon doon ko aar nekkatu fi ci zaahir. Ki nga xam ne moom la dese muy Ummul Ayman, ndax dana ko mën a aar ba yonent bi aaru, loolu itam beneen wax la. Bi nga xamee ne demee na noonu nag, Ummul Ayman ay diir bu gàtt la ko yor, gis daal tëkk yu du jóge fu ne ñu bëgg koo fuqarte ci ay loxoom, wet gu ne ñu di ko diggal, nga xam ne daal mujj na mënut a nelaw ngir garder xale bii di Muhammad ci zaahir ci waxin. Ci la ko maamam daal di jëlee nag Abdul Muttalib nag, ne ko nag baal ma aw la ci nag féetewoo ko, ndax li tax ne nañ Abdul Muttalib waa Màkka dañ ko joxoon cër ndax mooy kilifa dëkk ba. Moo tax bi mu yoree yonent bi xaw naa àttandi ko tuuti ci am ñàkk ay tëkku. Moo tax mu ne bi nga xamee ne Aminatu faatu na nag, Abdul Muttalib daal di koy yor, ñeewante ko lool, def ko ni doomam, nga xam ne sax mujj na bu daa wax du ko wax sama sët bi, waaye da koy wax sama doom ji, moom Abdul Muttalib, te fekk ne mooy maamam ndax moo jur baayam. Ibnu Ishaq nee na Abbas Ibnu Abdullahi Ibnu Maad Wax na ne, nettali na ne Abdul Muttalib yéefar yi dañ koo wegoon, ñii jaamu xërëm wegoon ko, ñii jaamu sawara wegoon ko, ndax moom mooy kilifa ak Màkka ca jamono ji moo ci gën a mage. Ba taxoon na bu tàkkusaanee dañ daa génne lu mel ni ab lal ci keru kaaba gi, ko defee lalal ko ko mu toog fi, ñii tawaaf dikk tawaaf ko tawaaf ba pare dikk toog, mel ni kilifa ga daal, kilifa goo xam daal da ngay nekk ak say waa kër. Nee na bu ko defee nag, bu defee noonu nag, yonent bi day dikk toog ci lal bi. Booba ci 6 at la toll. Bu ko defee ñu bëgg koo wàcce. Benn bis nag nee na ñu lal lal bi ba mu jekk, yonent bi ñëw toog, am ñu ko gët ne ko wàccal lal bi, wàccal lal bi. Abdul Muttalib ne leen bàyyi leen sama doom ji mu toog ci kaw lal bi, xanaa xamu leen ne sama doom ji borom mbir la. Ah, ñu daal di koy bàyyi, waaye taxut itam ñu mën a jàpp ne war na mën a toog moom ci kaw lal. Beneen yoon ba ñu lal lal bi, Abdul Muttalib génn di ñëw, mu mel dañoo téye yonent bi ci yoon wi. Boobu doonul gut yonent, Muhammad rek wala Ahmad la tudd, ngir bañ mu toog ci lal bi. Am ñu naa ko boo demee fa sa moroom yi toog dee fa toog, bu ñu la gis ca lal ba. Nee na mu dikk, moom ku bari kersa la, waaye ku bari wiw la, ndax ab jataay lu mu xumb xumb ci catul jataay ba laa faral di toog moom yonent bi. Xanaa lu mel ne dafa dirise jataay ba mbooloo ma dem ba wër ko. Biñ ko waxee loolu, yonent bi dikk ba ci xaafaat yi, mooy ci pegg bi mu toog fi. Bi mu toogee mu wëlbatiku, Abdul Muttalib daal koy laajte, ñu ne ko ma nga ne, mu daal di koy woo mu ñëw, mu ne ko toogal fii, kii sama doom la, innahu la su sa'nin, xanaa xamu leen ne moom borom mbir la, moom sama doom ji. Damay yaakaar ne sax bu ëllëgee mbiram dana àgg fu baree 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 bare, bàyyi leen sama doom ji mu toog ci kaw lal bi. Moo tax al Mahamili nettali na jëlee ci Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, moom même xisa bi, mu ne Abdul Muttalib bu ñu ko masaa lalal ab lal daawuñ nangu kenn toog ci, waaye nag Harb ibnu Umayya dadaa nekk ca wet ga di wax ne bu kenn toog ak Abdul Muttalib, bu ko kenn jegee ndax muy kilifa ak Màkka. Waaye bu Muhammad ñëwee, Abdul Muttalib moo koy woo ne ko kaay toog ci kaw yow, te fekk ab sëtam la. Loolu itam nga dégg ci ne maanaam yonent bi yëkkatiku sarafam darajaam. Albala Zuhri yu mi ngi nett li jëlee ci Zuhri ci Muhammad ibnu Saib, mu ne Abdul Muttalib àggoon na ci sax bu ñu indee ñam wi balaa sukk dane ana Muhammad, na sukk ba pare. Ndax foofu nee nañ ñaar xew na ci, mooy ñeewante na ko ndax ñàkk gi mu teel a ñàkki waajur, beneen ba ci des tam mbir mi ne ci moom te gaa yi xamuñu ko te moom mu xam ko. Nee nañ bu ñu indee ñam wi day wax ne ana Ahmad, ba Ahmad ñëw mu ne ko sukkal, ba mu sukk ba pare mu door a sukk, wala mu ne ana Muhammad, mu ne ko sukkal pare ñu door a sukk. Mujj na nag comme gone yi ay gone lañ, daawuñu gis loolu, dañ daa wax waaw lu tax ñu koy sukkaloo tudd ñu sukkaloo, fekk ne gone tolloo na waaye wuute na ndekete. Léegi léeg-léeg bu sukkee ki nga xam ne mooy Abdul Muttalib day wëlbati ko di dagg di ko tegal, ñu ne ah waa kii moom sëtam bi bëgg na ko di kii di nekk, fekk ne fi Abdul Muttalib gisee gisuñu ko. Bu lekkee ba pare mu xelli ndox jox ko mu naan, loolu bu naanee ba pare mu ne ko tëddal ci lal bi, mu tëdd mu di ko raay ngir bëgg ko rek moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci maamam bëgg gum ko bëgg. Am na sax benn xale bu ko ci doon toppandoo ñu koy wax Jaxfar. Bi mu dikkee moom bi mu toogee dañ ko wàcc ni ko déedéet demal toog fee, ni ñuy wax rek demal toog fee. Moom dafa bëggoon a jàpp ne li yonent bi def sañ na ko. Fa yaqulu Abdul Muttalib daxu ibni ma turiduna minhu inna lahu la sha'nan wa yuqabbilu ra'sahu wa yamsaxu sadruhu wa yasurru bi kalaamihi wa ma yara min. Bu ko defee mu ne bàyyi leen kii moom nay toog ci kaw lal bi, kii moom lu mu def rek neex na ma ndax du def lu jubari mukk. Kon kooku mooy Abdul Muttalib ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nee na Abu Nuaym mi ngi nettali mu ne jële nañ ci Muhammad ibnu Amar as-Sulami wala al Aslami, mu jële ci ay sëriñam ñu ne Abdul Muttalib benn bis dafa toog ci wetu kaaba gi, am nag benn nasaraan bu ñëw di waxtaan ak moom. Nasaraan mooy najaraan rek. Bu ko defee mu ne Abdul Muttalib, man dafa am lu ñu jàngoon suñ téere waa réew ma te xet ga daal laay topp mu may xeeñ maag si fii. Abdul Muttalib ne ko lan? Mu ne ko benn yonent boo xam ne dafay nekk min waladi Ismail, te dañ maa wax ne haasal balad mawliduhu, Ci doomi Ismaayil lay bokk te ci fii lay juddoo. Léegi nag moom laay seet tem nii ak nii ak nii la mel. Abdul Muttalib ne ko baax na, toogal tuuti. Mu toog tuuti, gone yi traversé ne ba mu yàgg, mu ne nañ ma wol Ahmed. Ahmed ñëw, gone yi topp ko. Waaye bi mu jub si Abdul Muttalib rek, nee ne najaraan bi daal di jóg, daan ne ko kii laay wër, kii laay wër, waa sax moom ana baayam? Mu ne ko kii de baayam faatu na. Mu ne ko lii ci bët bi nii mel ni ab xong-xong ci la dëkk wala da cee gaañu? Mu ne ko moom nag du ko judduwaale. Mu ne ko man nag kii laa doon xeeñtu, kii laa doon wër. Mu ne ko ndax am nga leneen loo ma ci mën a dolli? Mu ne ko man de jàng nañ suñ téere ñu ne mbagg mi boo xoolee ci ndijoor ga am na lu ca nekk tuuti. Mu ne ko waaw, moom de am na lu ca nekk. Mu ne ko waa léegi kii ana yaayam? Mu ne ko yaayam nag daa faatu, man maamam maa ko yar. Mu ne ko loolu dañ maa waxoon ne ma kooku du yàgg ak yaayam te ci maamam lay mujj. Kii daal mooy moom mooy ki may seet. Mu ne ko nag léegi dinaa la dénk dara. Fa ma jóge nag, sama moroomi najaraan yi ma jóge, ñoom ñu ngi koy wër wër bu metti, bañ nañ sax ba ko am doom danañ jéem a gëstu ba xam nu doom ja demee nu doom ja mel. Bu fekkee sart yi daje na ci wala melo yi, ñu foqaat liir ba ray ko rek, ndax bëgguñu daal ku mel nii di juddu di jël seen nguur. Kon nag baye boo li ma la ciy musal mooy na nga ko sàmm bu baax te téye ko. Abdul Muttalib ne ko baax na, fas Yàlla kon danaa ko mën a danaa ko gën a téye. Léegi Buxaari mi ngi nettali fii taarixam, Ibnu Saad ak Xaakim moom itam dañoo wéral loolu sax nag. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne waaw, wala boog Xaydatu ibn jële na ci abi ci baay, mu jële ci Bayhaqi, mu jële ci Muhaawiya Ibnu Xayda, mu ne damaa génnoon di aj ci jaahiliya. Ci jaahiliya mooy bi lislaam ñëwagul, xam nga aj dañ ko daa def. Nee na mu wax ne beneen yoon ma génn di umra, waaye ëmma lu may rek ma gis góor gu taxawaay ba gudd lool, ma ngay wër kaaba ga di wax lii naa: rudda ilayya raakibi muhammada urduthu bi wattaxis xindi yadda. Kon lii day wane ne yonent bi ba mu réeree ba Abdul Mutalib bi wër kaaba gi di wax bayit bi, loolu la kii di nettali si fi mu ne lu mu lay fàttaliku. Mu ne ko maa ngi fàttaliku ak aj wala umra goo xam ne damaa ñëwoon ci kaaba gi di wër, gis góor goo xam ne gu xaw a am taxawaay la, sikkim bi weex mu gudd. Ma dégg mu naa: Yàlla Yàlla nag ma delloosil Muhammad ma daa war, maanaam sama sët ba nga xam ne dadaa fa sama kaw, da nga ko delloosi te lu war a dox diggante moom nga jàpp ko ci man, maanaam may ak njot ci moom. Moo tax bi mu ko waxee loolu nag, mu ne ko ah, kooka day mi ngi fi, mooy sama doom jooju, mooy sama sët boobu. Kooki daan ne ko daal li ma lay wax mooy bul tàqale koog moom, bul tàqale koog moom, ndax boo tàqale koog moom. Nee na Umu Ayman nee na Abdul Muttalib nag bi nga xamee ne yor na yonent bi muy Muhammad, léeg-léeg daf ma ko daa féetale, ma koy féetewoo léeg-léeg, waaye bu ma koy féetale daf naa ma xale baa ngi noonu, na nga ko téye waaye bul ci sàggan, ndax xale boo xam ne réewi arab yépp daanaka ñoo koy fuglu bëgg koo jàpp, yéene wuñ ci moom lu may rey ngir bëgg mu wéet bañ jàpp ko, te xale bu ndaw bu xamul mën a gudd dara, dee ko sàmm bu baax. Nee na bu ko defee Umul Ayman nee na ma ne ko waaw. Nee na nag noonu laa ne ba benn bis nag Yàlla dogal ma bàyyi ko barab sàngam, tuddul barab ba, falam adri illa bi Abdul Muttalib xaa'iman. Nee na ba mu yàgg Abdul Muttalib jékki-jékki ba mu yàgg mu taxaw sama wet ne ma: yaa Baraka. Ma ne ko labbayk. Mu ne: atadrina ayna wajadta ibni, ana sama doom jëm Ahmad, ana mu? Ma ne ko ah, ay la yéwén de génn na, xanaa ay nag wërta sori, wayta sori. Mu ne laa adri. Xaala wajadtuhu maa xilmaanin xaribin sidri. Mu ne ko am na gone yu ma dajal fee ci roon ak déem, ñu ne fa déem nga Muhammad ci la bokk, jël naa ko nag mi ngi nii. Fekk da ko indi nëbb ko, ne ko jël naa ko nag mi ngi nii, waaye na nga ko téye bu baax, bu ko bàyyeeti muy dem, ndax yahuud yi moom rek la ñuy rëbb, nasaraan yi moom rek la ñuy rëbb, kon dee ko téye. Ummu Ayman nee na ca laa téye Muhammad Boobu mi ngi ci 7 at jëm 8, nga xam ne du ma nangu mu génn, du ma nangu mu def leen, ndax rek soxla gu ko noonu yi soxla ngir bëgg koo faat. Foofu itam dañoo wax ne dañoo àgg ci jamono jooju seen Yàlla yi buñ demee ñaan ca ñaan ko du nangu, buñ defetee seeni listixaar, seeni yëf, duñ gisati dara. Ñu ne nag kon liir bi daal moo juddu te du kenn ku may sëtu Abdul Muttalib bi di doomi Abdullahi di Ahmed. Moom pexe muñ mën a def ba rey ko rek nañ ko def, éliminer ko, ndax moo ñu noppal. Kon ñu ñëw ci fi istisqaa'i ahli makkata bi jaddihi wa huwa maahum wa suqyaahum bi barakati. Dañoo dem ba benn jamono Màkka nag mar wa metti lool ba jéggi dayoo, pexe mu ne ñu def ko ngir bëgg a tawal. Ibnu Saad al Balazuri mi ngi nettali jëm ci Ibnu Abi Dunya at Tabari, même Bayhaqi, ñu ne Roqayatu bintu Abi Sayfi dey Ibnu Asim dafa am gént gum géntoon. Nee na damaa tëddoon génn guddi, ma gént fekk dañoo maral fan yooyu lool ba Màkka mar wa metti ba nga xam ne nañu wax ne dañuy xëy rek di toog, am kenn amut loo naan, kenn amut loo kii, ku dem ba sa ruu jeex nga faatu, waaye amut looy naan, amut fu ñu koy jële ji. Wax nañ ne àgg na ci mar woowu sax ci yenn riwaaye yi, léeg-léeg giléem yi bu ñu ko rayee, giléem day am réservoir ndox buy ne ci biir bi, dañuy nal ndox moomu téexal ko mu teex, ñu segg ko di ko naan. Waaye xam nga loolu mënta wéy ngir mar mu metti rek. Soxna si nag nee na ma gént gént gu ma tiital, ndax daa mel ni dafa am ku yuuxu kàddu gu xumb ne yéen waa Xurays, xanaa seen mar wi yëgu leen ne nabiyul mabxuus mi ngi ci yéen, ki ñu yónni mi ngi ci yéen, te bu ngeen ko génne woon rek bégloo ko rek mu taw, te bu tawee da ngeen am ndox. Nee na bi gént gi gént gu gudd a gudd la, xam naa dañ koy tënk. Nee na mu ne te nabi yonente boobu nag dama leen wax ni mu mel, moom daal du mag sax, waaye bakkan bi dafa xaw a mel ni lu yëkkati ko tuuti, dafa weex, dafa mel ni bët yu rafet la yore, leex yi dafa retax, waaye itam dafa doon koo xam ne ku set wicc la, waaye dafa doon koo xam ne amut yaram tuutiwut, waaye dafa doon boo wax koo xam ne digg bi nit la, waaw, koo xam ne boo ko xoolee doo ko mën a xoolaat bu baax ndax rafetaayu kanam gi. Te gone la kat mi ngi ci yéen, ne li gént la nag, gone la kat mi ngi ci yéen, kookee fi ne bu ngeen waxoon ak moom ba mu bég rek, bu ñaanee rek mu taw, yéen ngeen noppalu. Nee na bi mu waxee mu ne ko itam te ki kooku kat foo ko fekk xet gu neex lay xeeñ, bu ñaqee xet wi day xet gu neex lay génne, bu toogee xet gu neex lay génne, te du laal parfum, yaramam ci boppam la Yàlla bindaale parfum. Nee na ma ne xifeet ci gént gi, waaye fekk na ci biir gént gi wax nañu ne itam ne te bala ngeen a dem ci moom na ngeen sangu laal parfum yéen itam, te ngeen wër kaaba ga. Bu ngeen wëree kaaba ga juróom-ñaari yoon, bu ngeen taxawee ci doju Abu Xubays, bu yëkkatee loxoom bu ñaanee rek ñaan nga dana nangu. Nee na ma yeewu, gént gi tiital ma lool, ma ne waaye gi gént moom man fu ma koy kii, daal di commencé am ñu may waxal. Nee na ba mu yàgg ma daal di tëddaat geneen guddi ga, géntaat comme gént gu demee noonu, nga xam ne sorewuñ. Ma ne ah, goo gént de moom du ma ko waaj, li may def daal mooy naa fexe kon ba nettali ko. Daal di koy nettali notable yi Màkk yi, kilifa yi nag, ni ma xale bu mel ni boobu ñu wax daal Màkk gépp daal kenn lañ ko fi xam, surtout Abdul Muttalib bi daal lañ gis mu mel melo yooyu. Te ñun xale boobu li ñuy gën a jaaxal, xale bi du xeeñ lu naqari mukk, xale bi foo ko fekk xet gu neex lay xeeñ, yaram wi ci boppam moom moo bindoo xet gu neex, xet moom daal noonu la demee. Ah, léegi nañ dem ci Abdul Muttalib. Ñu demee ci Abdul Muttalib ne ko Abdul Muttalib, dañoo bëgg réew mi naqari na, ndox amut, kenn amut loo naan, nit ñaa ngi faatu, tool yi bay amatut, tawatut, jur gaa ngi faatu ndax kenn amatul loo naan, mar wi metti na. Léegi ginnaaw loolu yi noonu la demee, kon dañoo bëgg nga ñaanal ñu nag, nga sàkkul ñu ak ñaan pour taw bi ñëw. Nee na Abdul Muttalib daal di jàpp ci sikkim bi, sikkim bu gudd la yoroon, di ko xëcc nii, di ko xëcc ba mu yàgg mu daan ne waaw baax na. Bi mu leen waaw baax na, daal di ànd ak Muhammad, ñu daal dem wër kaaba gi juróom-ñaari yoon. Bi ñu wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon, Abdul Muttalib daal di taxaw Jublu penku, jël loxo bi teg ko ci mbaggum yonante bi, jël beneen loxo bi tàllal ko, daan ne: bi shaybata alhamdi asqa allahu baldatana wa xat faqatna alxayaa wal jalwasul matru fa jaada bil maai jawni lahu subulu suxan fa xaasat bihi l anxaamu wa shajaru saylun min allaahi bil maymuni tairuhu wa xayru man basarat yowman bihi mudaru mubaarakul amri yustasqal xamaamu bihi maa fil anaami lahu xaddun wala xataru. Dafa jël loxo bi teg ci mbaggum yonent bi, jël beneen loxo bi daal di wax suñu borom ne ko ñi ngi sàkkoo wàcce sa niir yu taw wi ci darajey sang bi, ndax dëkk bi dafa mar. Nee na bi mu waxee loolu rek, laata kàddu gee daanu rek, affaire bi ne gër gër gër, xiin wu ñuul kukk, di taw di taw di taw, taw boo xam ne taw bi dafa bari, nga xam ne nit ñi sax dañuy mujj di gaaw di taataan, bu mënatuñoo taataan, àll bi yépp nekk am ndox ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci juróom-ñaari at jëm noonu. Moo tax mu ne mu wax ci biir xasida gi daan ne nag mu taw taw bu bari boo xam ne dafa sax muur garab yi far, garab yi ngay seen garab ci kaw, taw bi day dem ba muur ko ndax ndox mu bari. Yol mi dafa xëtti jëm ci barab yu dëgër yi ba nga xam ne picc yi nga xam ne dañuy naaw sax duñ mën a am fuñ toog ndax ndox mu bari mi nga xam ne muur na garab yi. Mu ne kat te loolu kat ñi ngi ko génnee ci kanamu ku tedd kii yustasqal xamaam bi wàcc yi ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel nii amul kenn ku ni mel ci mbindeef yi. Nee na kon géntam googu moom daan nay nekk lu am solo. Niki noonu itam la ñu fekkaate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñaari at yi. Alxaafis Abu Faraj Ibnul Jawzi mi ngi wax ci téere bi tudd Al Wafa di wax ne yonent bi mu amee juróom-ñaari at, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee juróom-ñaari at, wànneen wu metti da koo dal, wànneen woo xam ne wax nañ ne xawan na koo génne àdduna sax, ndax aleykum salaam, wànneen wi dafa metti metti goo xam ne xawan na koo tàqale ak sagom ba mujj maam ji yërëm ko. Maam ji yërëm na ko ndax yaay ji faatu ji, maam ji yërëm na ko ngir ñàkk gi ku ko protéger, maam ji yërëm na ko ngir gàllankoor yi yahuud yi di ko awtee ngir bëgg koo jot rey ko, waaye maam ji yërëm na ko ngir wànneen wu metti yu nga xam ne day mel ne du wànneenu neen. Waaw, mu metti lool. Nee na nag maam fu ne wuti na fa, mu ngi mel ni maam ju sët ba tawat rek noonu muy sonne ñaare. Nee na ba mu yàgg ñu ne ko sa wànneen daal ginnaaw faj lu nga ko ci ku ne kiiwut, léegi daal leen lañ ci seetlu. Am na ca boori Arafat fu ñu wax xukaas, muy okaas, am na benn làbbe bu fa ne boo xam ne ku man wànneen la, surtout wànneen bu fekkee day wànneen wu ànd ak dara. Kooku daal lañ xam ne moom bu ko tëë bay boo nga xam ne nag moom lii moom lu të la rek nag, nga nangu ne lu të la. Aha, nee na Abdul Muttalib nee na ma daal di war, daal di koy togg, daal di ñëwati. Bi ma dikkee ñu ne ma kooku daa tëju fan yëpp tijjiwut, te balaa tijji day yàgg, te man jóge naa màkk ba ñëw ba pare ñu ne ma moom dafa fatu. Waaye nee na fi ñu toog rek njekk ba mu yàgg néeg bi mu ne néeg bi ne gër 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 yëngatu. Bi mu yëngatoo làbbe bi xam ne am na ku koy seet koo xam ne du neen, ndax li yëngal néeg bi du neen. Nee na fekk li ko jiitu sax nee nañ Abdul Muttalib dafa fëgg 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 fëgg, ñu ne ko kooku moom bu xasee fatu fatu na, ay fan dana ko am ci fatuwaayam boobu. Waaye ci saasa néeg bi daal di yëngatu gër gër gër. Li mu defee noonu làbbe bi daw génn, daal di leen nuyu ne ko yow koo àndal xale bi nguur si xulaam xulaam la ko inna haazal xulaam, yow yaa ànd xale bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko est-ce que xam nga ne bu ma génn woon daw génn sama sawmaxa bi wala sama dirdir bi day daanu sama kaw, ndax yëngutu na yëngutu goo xam ne mosu koo def. Kii nag day borom mbir, wànneen képp la fi faj si, léegi kaay ma fajal ko wànneen wi te jox la li ñu faje wànneen te ngeen dem. Nee nañ mu daal di koy fajal wànneen wi, mu ko fajalee wànneen wi, maanaam lu ma wax mu moccal ko wànneen wi, jox ko li ñu faje wànneen, ne ko daal di leen dem gaaw. Kon gis nga ne Abdul Muttalib mi ngi noonu, waaye moom it kat daanaka ci déwén sa rek jàpp déwén jéeg ji day daal di faatu moom itam, te kat moom la yonent bi dese woon ci maam. Kon albaabul xaamis fi wafaati Abdul Muttalib wa wasiyatuhu li Abi Taalib bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zahara fi zalika min al ayat. Kon wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci juróom-ñaareel bi at jàpp juróom-ñett, wax nañ ne nag ci la maamam jooju daal di faatu. Am na ñu ne nag nekk naa ak moom ab diir, waaye diir ba taxu koo yàgg, ndax xam nga ne bi yaayam faatoo ak bi baayam maamam faatoo dafa sorewut. Loolu lépp day mel ni rek day gën a ñàkki bokk ci zahir. Abdul Muttalib nag doon ko fonkoon yonent bi lool, doon ko jiitaloon ci lépp, ndax gis nga ne ba mu doonee kilifa ak Màkka cër ba mu ko joxoon, ndax yonent bi dana amati cër bu mel noonu? Ndax ni nit ñi respecté woon Abdul Muttalib ba tax mënuñoo jéggi Abdul Muttalib ñëw ci yonent bi, est-ce que respecté te nañ ku mel noonu ci biir Màkka? Abdul Muttalib faatu ci 82 at. Am na ñu ne jige woon na 100 at sax. Alwaaxidi moo ñu netti loolu. Muhammad Ibnu Omar al Aslami jël na ci Ummul Ayman mu ne annaha hadasat anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yabki xalfa sariri Abdul Muttalib wa huwa Ibnu samaani sinin wa dufina bil ujun. Abdul Muttalib ngoon gi mu faatoo, wax nañ ne yonent bi jooy na jooy yu xaw a metti ci ginnaawam sallallahu alayhi wa sallam, ndax kii nag moo ko bëggoon, kii moo ko doon wettali, kii la dese woon ci kóytee. Nee na boobu mi ngi am 8 at yu teg tuuti wala 7 at yu teg tuuti, waaye rek faatu moom bu xasee ñëw ñëw na, ñu denc Abdul Muttalib foofu ci Ajun. Kon kat xale bi li ñuy wax Yàllaa ciy bëgg a des moo ciy bëgg a des. Ci noonu Alwaaxidi mi ngi nett li mu ne jël na ci ay sëriñam ñu ne yonente bi day wax ne atasakkaru mawtu Abdul Muttalib. Dañ ko daa wax ne ko ndax yaa ngi fàttaliku sama maam Abdul Muttalib bi muy faatu? Buñ ko masaa wax di ko wax naa ko ndax yaa ngi fàttaliku, mu ne naxam ana yow ma isin Ibnu samaani, waaw maa ngi koy fàttaliku kay, boobu day 8 at laa am. Am na beneen riwaaye sax buy ñëw ne bu ko masaa fàttali loolu yaramam day daw. Ibnu Ishaq nettali na ne wala maa xadarat Abdul Muttalib al wafaat awsa aba taalibin, nee na bi nga xamee ne Abdul Muttalib mi ngi faatu te xam na ne faatu faatu la rek, dafa woo Aba Taalib mi nga xam ne mooy bàyyu Seydina Ali Ibnu Taalib, di doom ci moom, di bàyyi ci yonente bi bu ndaw. Fekk na Aba Taalib mi nag taxu koo bari doole te jaboot na, ndax amam demewul woon noonu, te itam ku bari njaboot la. Mu ne ko daal waaye lu mën a xew maa ngi lay dénk, maa ngi lay dénk néegub Yàlla bi, ñoom Xamsatu ak Abbaas ak ñu demee noonu moom danañ ko mën a aar, waaye man sama dénkaane sama diggante ak yow en tant que sa baay lenn rek la, mooy fexeel ba Muhammad bu mu tumuranke, na nga ko gënale ak say doom bu wér a wér, ndax moom li ne ci moom nekkut say doom. Aba Taalib bi daa di mooy daa di wattu dénkaane boobu. Mu ne ko kat ndax yow yaa Abdullahi baayam yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Kon da nga ci déggewaat ci siira ne ndekete Seydina Aliyu ak soxna Fatima mi mu yoroon seeni baay ñoo bokk ndey ak baay. Seeni baay mooy baayu Fatima muy yonante bi, di bàyyi Seydina Ali, di Ali di Abi Taalibin, ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko te njaboot naa man itam, waaye yow yaa yow la gën a jege, te kenn ku ne li ñuy wax al aqrabu awlaa, yow la gën a jege, sa rakka ngoog daal, sa dooma ngoog, kon na nga ko féetewoo, na nga ko def nii itam sa doom. Ba nga xam ne Abdul Muttalib faatu nag, léegi Abu Taalib moo féetewoo mbir mi. Ibnu Ishaq wala Ibnu Saad ak Asan, Ibnu Arafa ba ci Ibnu Asakir, Ibnu Abbas ak keneen ku bokkut ak ñoom, ñi ngi wax ne bi Abdul Muttalib faatoo de, Abu Taalib dafa téye ci loxol yonent bi, dégg nga, fu mu jëm ànd ak moom, sopp ko sofeel cofeel gu wér a wér nag, ba mu gënal ko sax ay doomam lañ ko dénkal. Balaa tëdd dana seet Ahmed ci gone yi ba gis ko, tëral ko ci wetam. Balaa lekk itam dana fexe ba mu lekk ba pare mu door a lekk. Waaye foofu itam mbir dafaa xew, ndax Abu Taalib bariwuloon doole, lim daa am ciw ñam moo ko njabootu mënuñu ko woon a lekk ndax néewoon na doole lool. Waaye bi mu féetewoo mbirum yonente bi, dafa mel nañ ko jox xelum bu aw ñam ñëwatee na ci yonente bi njëkk ñam, bu ak naan ñëwatee na ci yonente bi njëkk a ñam. Bu fekkee yonente bi moo njëkk a lekk, bu joxee ñi ñëpp dañuy lekk ba doyal ci barkeb yonente bi te ñam wa du jeex. Bu fekkee ab naan lu mu ndaw ndaw bu naanee tuuti ñëpp dañuy naan ba màndi te ñam wa du. Bu ñu mosee lool nag ñu ne kon ngir sécuriser njaboot gi lu fi ñëwati na njëkk a jox Muhammad mu njëkkee. Kon Abu Taalib noonu la def ci ndigalul baayam Abdul Muttalib, moom itam ànd ak yonente bi ànd bu rafet boobu. Yonente bi nag Abu Taalib daawul nangu ci moom benn coono. Bés sax am na ñam wu bari wu ñu fa indi, yonente bi ñu njëkk koo lekk.
Waaye nee na ñoom dañoo lekk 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 ba ñam wa jeex te suuruñ. Biñ paree la fa newoon ci ndox ñu naana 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 naan ba kii te mandiwuñ. Mun leen ah léegi da ngeen a njëkk a lekk ki nga xam ne war leen ko njëkk a lekk. Nee li leen koy xamal mooy ci ëllëg sa ba ñam wa ñëwaatee doon du tuuti nga xam ne la lee ko ëpp, yonent bi ñemee léegi ñoom ñëpp dañ caa lekk ba mu jeex ba regg te jeexul. Kon loolu lépp ci barke bi yonent bi. Abu Nuaym jël na ci Umul Ayman mu ne maa raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sakkan juuxan wala atasan wala fii kibarihi wala fii sixari. Umul Ayman nee na man li ma jaaxal ci Muhammad bi mu doonee gone ba ni mu màggee ba ni ma tàqali ko moom mosumaa dégg mu jàmbat ab xiif, mosumaa dégg mu jàmbat aw mar. Ku ñemee xiif la woon da ngay mujj wax sax ne ci fan lay lekke, ku ñemee aw mar la woon da ngay mujj wax ne sax moom ci fan la daa naane moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii nag ki ñu ko nettali mooy Ummu Ayman mii nga xam ne moom histoire am dafa marqué yonente bi. Nee na yonente bi daana xëy naan benn kopp ndoxum sam-sam, mën na koo téye ba ci suba sax du naanaat. Waaw, isa asbaha fa yasrab min ma'i zamzam surbatan fa rubbama xaradna alayhi al-ghada. Bu ko defee nee na léeg-léeg sax danañ ko jox añ mu ne suur naa, ku néewoonuk lekk la itam. Bu xasee naan benn koppam ndoxu sam-sam mën na caa continuer ba ëllëg sa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Hasan Ibnu Sufyaan Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu jële na ci moom mu ne Abu Taalib day daana jigéñal xale yi bopp seen bopp, waaye nag rawatina yonente bi. Bu ko defee nee na yonente bi moom daf daa téye, da daa def buy dem sax day téye ci loxo bi, ndax lan liñ ko dénkan rek. Bi nga xamee ne gis na ne nag le yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom bu njëkkee ñam wi du jeex, nee na mu wax ne ñam mu ñëwati ci kër gi balaa kenn lekk nañ jox Ahmed mu lekk ba pare, naan gu fi ñëwati balaa kenn lekk naan nañ jox Ahmed mu naan ba pare. Bu ko defee rek yëf yi day bari barkeel. Kon loolu itam ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw maral dikkaat na Màkka wu metti woo xam ne na mu amoon ci jamonoy Abu Taalib Abdul Muttalib ci la amee ci jamonoy Abu Taalib. Arab yi Ibnu Asakir moo koy nettali mu ne arab yi daal di wuute, ñenn ñi ne te ñoo dem ci Laata ak Xuza jaamu ko ay fan ñaan ko mu taw. Ñu ne déedéet, Laata ak Xuza seeni mbir daa yeex, nañ jëm ci Manaata. Manaata mooy Yàlla ju mag ji nga xam ne moom bu ñu demee bu ñu ko waxee dañoo soxla taw rek, bu ñu ko rendaleeb gàtt jaamu ko rek mu taw. Ñenn ñi ne ah Manaata yàgg nañ koo defal loolu te duñu wuyu de. Ñu ne Xuza ak Laata itam yàgg nañ koo defal loolu duñu wuyu, kon pexe amut. Ndax ñetti Yàlla yoo fi nekk ci grand Yàlla yi, Yàlla yu mag yi, muy Laata ak Xuza ak Manaata. Kenn ku ne gis nga ne fàttali ko ne bis yoo xam ne sàkku nga ci Manaata ak Laata dara amut, ñee fàttali ko ne sàkku nañ ci Laata dara amut. Beneen kuréel dikk neen waa léegi am na daal xalaat bu ma am, góor gii nga xam ne moo ne ci suñu biir ñu koy wax Abi Taalib, moom ku rafet ab xalaat la te itam ku xol bi rafet la. Te ñoo laaj ko xanaa yéen sax xanaa xamu leen ne ndegam desitu Ibrahim ak Ismaïl mi ngi ci kaw suuf, bu ngeen ci ñaanee moo gën ngeen ñaan ci Laata ak Xuzza, Laata ak Xuzza baqiyatu Ibrahim wa sulaalatu Ismaïl. Ñu ne ka moo ne yow di sa xalaat bi wax nga dëgg, kon nañ dem parce que gisuñu ku fi mag Abu Taalib ci fii. Ñu dem ci Abu Taalib. Bi ñu demee ci Abu Taalib daan ne ko ah yaa Aba Taalib, li xew de gënuñu la koo xam, jur gaa ngi dee, nit ñi taw bi ñëwut, mbay mi dara amatut, léegi daal Makka ak Madina wala Makka daal mi ngi nii, waaw ardu Hijaas daal léegi maral dëgg la def. Léegi nag pexe rek la ñëwut, nettali ko li xew ne ko nii nag dañ ne nañ dem ci Laata Uzza, ñii ne nañ dem ci Manaata, am ñu wax ne nañ dem ci baqiyatu zulaalatu kon Ibrahim ak Ismaïl, te yow lañ fi jàpp ne ci yow la. Mu leen waa baax na. Allahumma salli ala sayyidina. Léegi bi mu leen waxee loolu, Abu Taalib daal di jóg ànd ak ñoom ba ci yonante bi, fekk mi ngi ci benn néeg toog, ñu daal di koy génne ne ko ñëwal. Mu ñëw, Abu Taalib daal di ànd ak moom ne ko ah bekkooru dëkk bi de moo bëgg a jaaxal ñëpp, te sa maam am na lu mu àndoon ak yow def, loolu lañ bëgg a yeesalaat. Dafa mel ni loolu lañ bëgg a yeesalaat. Mooy lan? Mooy li amoon ci jamono yi maam Abdul Muttalib. Makka léegi maraat na, bu ma waxee Makka maa ngi jublu ardu Hijaas, mar wu metti. Ñu daal di dikk ñoom dajaloo daal ne waa léegi Pexe mënta ñàkk. Léegi nañu dem, ñu dem ci Laata ak Xusaa, tuur fa deret, ñaan ko mu may ñu ab taw. Ñenn ñi leen déedéet, kooku dafa yeex, da ngeen dem ci Manaata. Bu ngeen demee ci Manaata, foofu la gën a gaawe. Ñu ne ah, Manaata kat léeg-léeg da nga koy ñaan du la may. Ñett daa waaye Laata ak Xusaa itam léeg-léeg nga ñaan leen duñu leen may. Aw werante nekk seen diggante. Am ku leen waaw, yéen góor gu màggat, góor gu mag gi ne fii te kanam ga rafet te muy boroom xalaat bu jub, ndax du ngeen dem ci moom ngeen wax ko ko? Xanaa xamu leen ne naka ngeen di ñaane ay Laata ak Xusaa ak Manaata te baqiyatu, maanaam desitu Ibrahim ak Ismaïl nekk fi. Ñu ne ko ñan la? Ñu ne ko Abo Taalib. Abo Taalib. Léegi ñu ñoom ñëpp ñu daal daje dikk ci Abo Taalib, daal ne ko nag ñun dey li xew kenn gënu la koo xam, mooy ab taw daal lañu soxla, ndax bekkoor bi yaatu na, te itam Màkka maral na, Xijaas maral na, mbay mi maral na, te itam jur gaa ngi dee, kenn amut loo naan. Léegi nag yow lañ ciy déglu. Abu Taalib mi leen ne leen loolu ngeen bëgg, mu ne waaw. Mu ànd ak ñoom dem ba ci benn néeg, fekk yonent bi mi ngi ci biir néeg toog. Abu Taalib daal di koy woo mu génn, mu wax ko li ñii di dox. Bu ko defee Abu Taalib daal di ànd ak ñoom dem ca Kaaba ga. Biñ demee ci Kaaba gi nag, seetlu nañ ne Abu Taalib bii yoon moom na koy jëloon loxo ba teg ci mbagg ma, moom Abdul Muttalib moom defu ko, daa jël, daa wéeru ci Kaaba gi, jël ñaar loxo yi teg ci mbaggum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dagaan ab taw, di ko wax ne ko dañuy dagaan ci yow ab taw, maa dañuy dafa tawasul ci yow ab taw. Mu mel ni daanaka bi mu ko waxee, mel ni yonent bi ne ko waaw rek, taw bi daal di ñëw. Ci la Abu Taalib doon waxee waaye mi ne wa abyada yustasqal xamaamu bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramili yaluusu bihi hulaakun min ali haasimin fa hum indahu fi nicmatin wa fawaasili. Bariwaana aji weex koo xam ne kanam gu rafet la yore, kanam ga dañ ci sax wàcce di ci nandulu, di ci baawaan ab taw, niir yi di taw ci kanamam, kaw kanamam googule. Simaal nag da bokk ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kii gàddukaay ñu ñàkk jirim yi, waaye di wéerukaayu ñi nga xam ne ñoo ñàkk, waaye itam di wéerukaayu ñi nga xam ne bu ñu wéeruwut ci yow alku ci Bannoo Haasim. Ñoom ñëpp day ñëw nañ ci biir ay ngëneel di sàkku ci yow li ñuy sàkku ci yow xéewal. Ibnu Saad nettali na mu ne Asrax nettali nañu jëlee ci Abdullahi Ibnu Awn, moom it mu ne ànd nañu ak Abu Taalib nekk ci xur wu ñuy wax Silmajaas. Silmajaas ba ñu fa nekkee, ñu jëm ba ñoom ña fa nekk ñépp mar, aw xur la. Ñu ne ah, Abu Taalib daal ne ko yab na aqi, ñun de dañoo mar, sama yow sama doomi mbokk mi dañoo mar de, defal pexe bokk. Nee na yonent bi neen da ngeen a mar, mu ne waaw. Yonent bi daal ne ko indi sa loxo, mu indi loxo, mu daal koy dugal fii ci poojam, mel ni ku ci xaw a teg nii tuuti. Abu Taalib yëg ab sedd ci loxo bi, ci noonu rek xiin wi daal di ñëw, taw ndox mu baree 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 bare ba ñoom ñëpp ñu daal di naan, duy seeni jëfandukaayu ndox, àll ba yëpp daal di naat ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Abdul Muttalib faaw muy tukki ndax commerçant la woon, ndax moom Yàlla dogal na wala boog man Abdul Muttalib Subayr laa bëgg a wax, Subayr Ibnu Abdul Muttalib. Subayru mook Abu Taalib ñoo bokk baay, waaye bokkuñu nag yaay. Zubayru baay bu ndaw la ci moom. Ibnul Jawzi mi ngi wax ne ci téere bi ñuy wax Alwafa, nee na bi damaa dikkal yonent bi fekk boobu mi nga am 10 at. Nee na mu génn bëgg a tukki moom Subayr. Nee na ñu romb wenn xur wu ñuy wax Bawaad, ci wenn xur wu ñuy wax Bawaad, mu xur woo xam ne maanaam dañ ko gaafal. Te Subayru nee na maa ngi tukki ànd ak yonent bi. Nee na bi ñu agsee nag am fa gileem goo xam ne bu masaa génn ku ko gis da ngay dëpp, ndax ñenn ñi nee nañ jinne la, ñenn ñi seytaan, ñenn ñi daal day gileem gu mat gu met gu mën a màtte rek. Léegi nag bi ñu dikkee ba jub ko ñu ne ah, tey suñu bis du neex ndax gileem gi génn na. Nee na ñu gis gileem gi di buusu noonu muy def. Nee na yonent bi wàcc sama gileem boobu ci 10 at la toll, Daal di waaxu wuti, ñu ne ko da lay kii nangam, wax ko liñ ko li ca nekk ci nu ko maam mi daa moytoo. Nee na yonente bi bi mu waaxu wuti giléem gi, giléem googu daal di goor ci suuf. Bi mu gooree yonente bi daal di war, daal di woo Subayru ne ko ñëwal war. Subayru nee na ma war boo mat suñu giléem, giléem gi yóbbu ñu ba fañ jëm te jàmm rek moo xew. Loolu muy xisa boo xam ne ci ña xaman àll booba kuñ ko nettali day yéeme fi yow lool, day yéeme fi yow lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xam nga ne ni ma ko waxee sànq, Abu Taalib dañ koo dénkan yonent bi te moom mu bari njaboot waaye nag amut doole, kon faaw muy jéem a jaay ak jënd ngir mu am lu mu dundale njaboot gi. Ndax booba ñoom Seydina Ali ñi du ñuy mag, ndax am juddu nañ sax du judduwuñ sax, ndax booba yonent bi ci 10 at la toll, te Seydina Ali bi yonent bi mag na ko bu baax a baax. Léegi Ibnu Asakir nee na jële nañ ci Daawud Ibnu Usayn mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 12 at la commencé di génn di ànd ak bàyyam mu ndaw boobule. Bi mu ànd ak bàyyam mu ndaw bi tukki nag am na ay xew-xew yu ca xew. Boroom xam-xam yu bari nett nañ ko, dañ ciy jël ku mel ni Abu Musa al Asari, jël ku mel ni Ibnu Saïd an Daawud al Hasan, Abu Nuaym, jël ci ku mel ni Muhammad Ibnu Omar al Aslami ba ci Bayhaqi, Muhammad Ibnu Ishaq. Ñu ne Abu Talib day dafa bëggoon a tukki tukki bu sori jëm Saam. Bu ko defee bi muy dem yonent bi ne ko waaw yow sama baay bu ndaw koo ma fi bàyyeel, du dañ ma laa dénkoon, boo ma fi bàyyee dana wóor a, ndax booba dafay bëggoon a bàyyi da wuti marchandise te ñëw. Mu ne ko waaye wax nga dëgg, naa la yóbbaale. Nee na ma daal di koy yóbbaale. Nee na bi ñu joxee tuuti ma togg ko ci gileem gi ma waroon togg, mooy ma war ci kanam wala mu war ci ginnaaw, en tout cas ñu bokk ko daal, loolu mooy togg, damaa xamul ku ci féete ginnaaw, waaye ñu bokk gileem daal laa bëgg a wax. Bu ko defee léegi nee na mu togg ko. Nee na ñu dem di dem di dem ba am benn dayr. Dayr mooy néegu yahood yooyu mag yooyu, seen jàkka yi, bu doon léegi ñu ne jàkka. Dafa am lu ñu tudde sawmaa, mooy jumaa ci ñoom, am lu ñu tudde dayr, mooy jàkka ci ñoom. Nee na ñu àgg ci benn dayr wàcc fa, dañoo wàcc rek làbbi bi génn ne waaw nguur si kan la? Nee na ma ne ko kii de sama dooma. Mu ne ma déedéet, wax ma dëgg, kii du sa doom, kii du sa doom, kii mënoo koo jur. Mu ne ko déet, sama dooma, lu tax nga ne mënuma koo jur? Mu ne ko rek damaa bëgg nga wax ma, giñ naa ci li ma doon jaamu léegi ak kanamu ku leer kii, yow kii juróo ko. Mu ne ko waaw juruma ko, waaye maag baayam ñoo. Mu ne ko waaw kay, waa léegi ana baayam? Mu ne ko baayam dafa faatu de. Mu ne ko baayam faatu na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana yaayam? Mu ne ko yaayam itam faatu na. Mu ne ko yow est-ce que xam nga ki nga àndal? Mu ne ko waaw, xam naa ne sama doomi mag la de, man lañ ko dénk itam. Mu ne ko ah yow yéen a ngi ànd waaye xamoo ko de, léegi ndax mën naa la cee wax dara? Mu ne ko waaw, loo ma ci wax dama jël. Mu ne ko gis nga kii nga àndal, xaatamu nubuwa bi ñuy def nga xam ne kuñ ko tampon nga doon ab yonant, tampon nañ ko ci mbaggum di joor ma. Xam nga maa ngi koy door a gis, waaye forme bi mu yore sax dafa mel ni ab pomme, ni pomme di mel lañ ko def, def ko ci mbaggum di joor mi. Ne ko fi ne maa ngi koy door a gis nii, waaye boo xoolee bët yi dana am lu ci nekk lu bokkut ak bëti nit ñi, bëtum di joor bi. Mu ne ko li nga wax lépp di dëgg la, ndax ñun ñi dëkk ak moom gis nañ ci mbagg mi leneen lu bokkut ak ni mbagg nit ñi mel ci foofu ci ndijoor gi, bët yi itam am na lu ci nekk, li nga wax di dëgg la. Mu ne ko nag lenn nag laa lay dénk, lenn laa lay dénk, fexeel ba bul tàqalikook moom te nanga ko aar, ndax kii ñi ko soxla daa bari te soxlawuñ ko dara dara lu may faat ko, rey ko rek, génne ko àdduna. Man nag maa ngi dellu sama jàmm. Nee na ñu doxaat tuuti àgg ci ku ñuy wax Buxayra. Buxayra mii nag bàyyi ko xel, ku bari xam-xam la. Buxayra ku bari xam-xam la. Xam naa Buxayra moom ak xam-xamam bu bari boobu ak noonu nga xam ne noonu lay war a woo yonente bi ak lam ci jublu, ku bëgg a xam rek nañu topp suñu émission bi ñëm. Ngi taxawlu fii di bala àq ñëpp, di bala àq ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.